Dañuy ànd ak Ndeya mu digtal ñu rek li mu indi tey comme actualité du jour. Ndeya, kàddu gaa ngi noonu.
Voilà, merci beaucoup ma jigéen. Tey nag dañoo daal di dikk ci li nga xam ne rek moom moo jëm ci mbirum borom ñaari tur yi, ndax ku ne xam ne am na ay at wala ay weer yoo xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee que ne dañoo war a criminaliser li jëm ci borom ñaari tur yi, ndax Sénégal daal bëgg ko benn yoon. Tey nag ñu daal di xëy gis ki nga xam ne rek moom mooy Abdou Karim Gueye Xrum Xax, mu nekk ca mouvement Nitu Dëgg, daal di dem ci Assemblée nationale déposé nag ab lettre boo xam ne pour rek ñu criminaliser boobile mbir. Ñu daal di ànd ak waa régie te dellusiwaat ci plateau bi.
Kuma Abdou Karim Gueye la, Nitu Dëgg, mouvement Nitu Dëgg. Tey indi woon nañ décharge bi comme ni ñu ko waxee woon, indi woon nañ juma si lettre bi ñi nga xam dañ ko jébal tey président Assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye. Je crois que mooy proposition de loi bi nga xamante ni pour criminaliser homosexualité. Ñu dellu si waat ci leeral di wax ñi nga xam ni xam nañu ak ñi xamul, ñi nga xam ni comprendre ñu lu bari, lépp lu jëm ci wàllum góor jigéen, ci lépp ni ñu ko mën a xeexee. Mouvement Nitu Dëgg ñëw na indi benn lettre jébbal ko président Assemblée nationale pour ñu taxaw ci criminaliser góor jigéen bi nga xamante ni boobu léegi ñun ñu ko doon xeex, ñoom ñoo ñu ko diggoon. Waaw, indi nañ ko, ñu ngi nii Assemblée nationale, gis nga. Waaw, pour ne pas déranger, dem nañ def nañ lépp bi mooy décharge. Jërë ngeen jëf, ça sont la rasul.
Voilà, ñoom ñoo ñu ko diggoon, maanaam régime actuel moom moo digle woon que ne daal bu ñu toogee, Omar, dañuy criminaliser lu jëm ci borom ñaari tur. Jusqu'à présent nag loolu la amul. Omar, ki nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye nag dem na fàttali leen ko, jébbal ab lettre président assemblée El Malick Ndiaye. Naka nga di gisee acte bi?
Di nuyu Baara Joxaane, sama benn.
Lu fi indi Baara Joxaane yow it nag, Omar nag ba jox la Abdou Karim.
Mi ngi lay nuyu Baara Joxaane, waaw, sama benn kii la.
Koy fay.
Xaritu Cheikh Bara la, mais sama waay la, ku baax la. Day suivre émission bi quoi, moom dara du ko rëcc, waaw.
Léegi Abdou Karim moom lu ko lëkkaleeg Baara Joxaane?
Day nuyu Baara Joxaane.
Ah, da nga koy nuyu, daa tombé, ñëwal.
Maanaam nuyoo bi da cee xaj quoi.
Ah ok.
Ndax dama bëggul sori ci lii. Da cee xaj. Da cee xaj, xam na yenn saa du ci xaj.
Waaw.
Mais bii moom da cee xaj.
Ñëwal kon.
Man des fois Karim, ndeysaan, dama du ma comprendre, maanaam Karim dafa xamul ni agenda am du agenda wu état bi. Maanaam moom dafa foog ni ci rythme moom lañ war a dox. Maanaam rythme moom bi muy doxee. Moom dafa jàpp ni moom loolu lañ war a dox. Alors que état bi dafay dox ci rythme bi mu jàpp ni sénégalais yi moom lañ bëgg. Ay bëgg-bëggam la wax ak lu mu gëm. Mais man tey jii am na ci droit ci li mu def. Mais tey mu jaarale woon ko ci loxo ab député sax, mu xaw ko woddu noonu, jouer le jeu tuuti. Ñu ne ab député sax moo ko propose, dina jox dayo kii bi. Waaw, mais boo xoolee ak ngelaw li nii xaw Karim day sama waay, dama ko bëgg. Ngelaw li nii boo xiiboo ne ba pare mais assemblée fii nii dafa afde fii nii.
Waaw, af na moom, yaatu na lool sax.
Barke Mohamed, feebar rek la fa nit mën a jëlee. Fii gars yi doo gis ku taxaw dem ak dikk rek, Karim taxaw.
Ah, preuve.
Ah.
Tubaab preuve la bëgg.
Non, loo bëgg a wax rek, sama doom bàyyi la may daal lan la jublu quoi, da nga doo xam lan mooy yëkkati Karim quoi, dem taxaw assemblée, loo xam ne du débat actuellement ci réew mi. Gars yi ñu ngi nekk ci beneen niveau indemnisation yi, ñu ngi nekk ci Donald Trump li mu bloqué sikkim lakkandoo addina bi, ku ne du xool yoon wi ngay jaar pour que mën a recoller les morceaux. Moom mu ñëw, maanaam dafa ñu bëgg un peu imposer débat boo xam ne du débat sénégalais yi, maanaam du débat sénégalais yi, defaguñ ko débat, maanaam ñoragul ci nguur gi. Maanaam heure bu ñoree rek gars yi dinañ ko teg, te amul fépp fenn fu nguur gi taxawee ne ñoom dellu nañ ginnaaw ci loolu. Lu tax kon mu leen ciy soññ? Maanaam bu doon nguur gi dafa teg benn acte wala benn jéego boo xam ne day wane ni lañ jàppoon bàyyi nañ ko. Te man daa am débat yoo xam ne boo gisee sawaruma ci. Mooy débat homosexualité ci, mooy débat yoo xam ne sawaruma ci.
Lu tax sawaroo ci?
Du ma Chronique boo wax ci du ma kii, xamul tax.
Nga daanalee foofu.
Dama koy bàyyi état. Di nga état moo yor agenda am di ko teg. Fii amul ku fi bëgg Maanaam jël góor jigéen daganal ko ci réew mi ba ci Macky Sall bi fi nekkoon, la ma gëm ne musul nekk ci xelam pour mu koy daganal Sénégalais yi, parce que même boo ko bëggee mënta ne. Mais tey jii bu ne woon criminaliser nañ ko tey, sacrifice yi mu laaj, est-ce que Karim pare na pour def ko? Maanaam sacrifice yi mu laaj, aide au développement, lépp ñu bloqué ko, réew mi ñëpp serré seen ceinture, ñëpp téye seen loxo. Est-ce que les Sénégalais pare nan pour def loolu lépp? Parce que gis nañ fi Centre Afrique ak Bozizé, gis nañ fi Ouganda, gis nañ fi Ghana, gis nañ fi keneen ak keneen. Biñ ci duggee après fan lañ jëm? Loolu tax daf ci am loo xam ne du suñu agenda. Ñi yor suñu koom-koom, yor suñu agenda di doxal réew mi, ñoom waxtu jotee pour ñu criminaliser dinañ ko def. Mais du Karim moom mooy ki ko war a wax.
Voilà.
Léegi pourquoi ce débat wala yóbbante galgal la boo xam ne daa am ku ko yóbbante? Ko mus naa gëm Karim man ni lépp lu mu xeex conviction lu mu gëm, mais bu mu génn ci loolu, bëgguma mu jël xeexu jàmbur di ko xeex.
Voilà.
Waaw. nekk Ab mercenaire bu ñu yónni muy xeex xeexu jàmbur, bu mu dugg foofu.
Merci beaucoup. Bu mu dugg foofu. Merci beaucoup. Soin bu Karim de ci ay waxam mi ngi naan ñooñu ko diggoon moo tax tey mu leen koy fàttali pour ñu criminaliser li nga xam moo jëm ci wàllum borom ñaari tur yi.
Jërëjëf soxna Ndeya, madame Diop. Borom fecc te kenn tëggalu la. Xam nga man dama doyloo lool gëm kàddu yi nga xam ni moom la ma Ousmane Sonko waxoon ci Walfadjri. Muy daal ñoom dinañ fexe ba bu ñu ñëwee dinañ criminaliser mbir yi.
Waaw.
Ñaareel bi mooy waa ànd sàmm jikko yi, keroog bi ñu yoree seen ab feuille di dem di xool ñu signé. Bokk nañ ci ñi signé woon mooy Ousmane Sonko. Karim defoon na ci live, man sax moom ma ko annoncé woon, wane ne Ousmane Sonko de signé na. Kooku nag tey bu jotee réew mi, man damay dal rek may ko temps, bàyyi ko ba keroog muy pare te la ma waxoon defu ko. Xam nga ndeyaa boo nee dinaa la may.
Waaw.
Man xamaguma kañ ngay may, fu ma toll di la ko fàttale, bu yàggee da nga may jéppi. Ak ñàkk matière. Beneen bi mooy Seydi Hadji Malick Sy dafa waxoon, wala Sëñ Touba dafa waxoon.
Lu mu waxoon?
Laa tuksiru sakwa fakun mutajallidan atata sunu naasa annaka mun'imu. Maanaam fam ko waxee mooy téere bi Jomaay mujjee dugal ci éducation bi, muy kun kaati man li durri wal buusaa. Gis nga Karim dañ ko war a jàngal kun kaati man.
Moom Karim.
Waaw, kun kaati man lañ ko war a tafsiral, firil ko ko. Bu amee borom xam-xam comme ni Cheikh Omar Diagne jàng na na ko firil kun kaati man.
Cheikh Bara nee na 5 ans yi bëgg def assemblée na def kokki def ko 5 ans jàng ba mokkal doog dem assemblée.
Xam nga sëñ téere boobu Sëñ Tuubaa da lay wax ni la del nëbb say ayib. Waaye laa tuksiru googu ma la ci wax mooy bul baril ab jàmbat. Sëñ Tuubaa nee na boo nekkul nit ku bari jàmbat, da ngay toog ba yàgg ñu naan gis ngeen ko nee mu toogee nee. Nee na ku mën a muñ la, ku bari xéewal la, ku naat la, ku parce que sa noppi gi moo tax. Mais Karim li muy def ab jullit du ko def. Maanaam jullit du bari ab jàmbat. Jullit du bari lu muy maanaam jullit day sant. Day sant Yàlla. Ñaareel bi li ma la doon junj, Seydi Hadji Malick Sy dafa wax ni moom bi mu jàngee fallaxi ba dem ba ci aaya bu mujj muy xaasidin isaa xasada, ci la gëm ni ndeke nit iñaan dana nekk ci xolam, mais su ko jàngul woon ci Alxuraan moom du gëm ni iñaan am na. Karim en réalité dafa iñaan.
Nga ne ma?
Barke Alxuraan dafa iñaane réew mi, parce que mënoo nekk jaay ab projet, jaay ko ay sénégalais ba ñu ñëw, nga wëlbatikuwaat jël ay xeer di leen sànni. Barki démb nga ne woon Barthélémy Dias dafa dof, tey nga ni dafa nit ñii ñoo dof. Moom laa naroon a indi après ak toog ni ma Karim nga indi.
Ah waaw.
Traité na fi Barthélémy Dias comme dof ni nañ ko récupérer, dafa kii. Tey nee na Barth nit ku baax la, xol bu rafet la yor. Loolu la waxat ko vidéo ni ñoom Ousmane Sonko ay dof lañu, ay dof ñoo yor réew mi. Loolu iñaan la, te iñaan nag day lakk comme ni matt di lakkee safara. Na dellu si te xam ni li muy incarné mi diine, bu diine takkoon xare, Karim diine soxlawu ko, amul benn bagaasu diine. Karim jàngul Alxuraan.
Karim jàng na.
Jàngul fiq, jàngul sariya, jàngul benn ponk diine boo xam ne tey boo ñëwoon ni ko li ma réer ci sama diine, Karim munu ci dara. Karim jàngul siira tu nabawiya, jàngul dara hadis, jàngul dara. Te foo toll ni président daa waroon wax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, donc kii loolu laa ko meree. Te yow mënoo wax sax wasalaatu wasalaam ala rasulillahi, mënoo ko wax wasalaatu wasalaam ala rasulillahi ngay wax. Gàgganti naa ko ci ba sonn. Karim na noppalu te xam ni ab jullit du iñaan, ab jullit xolam day set, day laabiir, yéene ñëpp jàmm. Comme man ni ma la yéenee jàmm, yéene ko ñu ci plateau bi, na yéene réew mi jàmm te xam ni jàmmi réew mi mooy ñii ne nga ñaanal leen. Et puis li ci des Yàlla def ci.
Voilà, merci beaucoup. Maa jigéen, naka nga jàngati acte bi nga xam ni Karim def na ko?
Waaw, Karim de, ndeysaan, moom foogoon naa ni keroog la ko daloon ci bële passé, am na lu mu doon dem déposer ji jour bi assemblée di doon daje. Pour man dootu fa gaaw a demati, ndaxte keroog jot nañ ko faa jël sa ba dugal ko ci kii bi. Ci ngoon gi ñu bàyyi ko.
Tey moom kenn jël si ko
Ah, tey kenn jël siwu ko.
Xanaa jaaroo fa.
Waaw, gisoo ngelaw li sax mi ngi koy sonal. Donc mu def loo xamante ni nii nag, peut-être am na ay député yu fa nekkoon te nekkatuñ fa sax. Avant ñuy jóge ci assemblée bi def nañ ko, ku ci mel ni Abdou Bara Dolly ak Amy Ndiaye ñibbi dugalaatoon nañu su ma juumul kii bi muy dem doon déposé ji.
Projet de loi.
Donc man sooy bi mu ngi fàttali lu mu waxoon ci Walfadjri, mais man wax jam wax keroog ba fi Mélenchon ñëwee rek daf maa doy 16 mai bi passé. Terme tolérance bi mu ci utiliser, te jàpp naa ni moom ci jëmmi boppam yàgg na di xeex wàllum góor jigéen bi, doomu jullit la, xam na li ci Yàlla suñu borom bi wax. Kon donc buñ leen jiitu ci seen bëgg-bëgg ak ci seen doxalin. Karim nag moom suñu xarit la, man mi woo naa ko, xam naa dañoo mere nag, waaye garaawul, moo tax bëgguma ko sax sànni xeer. Mais bon, am na yenn yoo xam ne daal soxlawul nga dem di ko defi, puisque ay député nekkoon nañ fa te jàpp naa ne El Malick jot na li ni mel, wala Mame Diop mi fi bàyyi woon ak projet yooyu noonu, ñoom jot nañ ci te dinañ seet fu mbir mi toll. Bu fekkee nag da ngaa dégg coowal góor jigéen rek ñuy wax États-Unis léegi genre yi kenn reconnaître leen léegi góor ak jigéen nañu, comme xam nga ko kii ci tatafu ci loolu pour bëgg a def buzz wala def actualité, nga ne xaaral ma dem songi ko. Du noonu la ñuy xeexee. Il faut nga am stratégie ak di xalaat bu baax a baax li ngay wax ak li ngay nar a def, fan la la nar a jëme ak fan nga ci nar a àgg.
Du noonu la ñuy
Mais def loo xam ne après mook neyaa ñooy yem, loolu aussi amul sens.
Voilà.
Voilà.
Loolu amul sens. Ça naka nga déggee kaddu yi nga xam ne Karim yëkkati na ko ca kanamu Assemblée nationale?
Ah, Karim de, mbirum góor jigéen yi sax ñoru ko. Xam nga Karim moom nit la koo xam ni lenn rek lay wër.
Mooy?
Maanaam l'autre jour rek maa ngi koy wax son bu ne ko Karim day romb fii ak sabar ci buntu këram, mu génn ne sabar yële lay tere, maanaam fu mu mën a fesee.
Fa lay dem.
Loolu lay def. Moo tax bi Omar di wax naan mënoon na koo jox député, Karim du ko jox benn député, da koy xëccoog député yi. Te Karim boppam moom maa def lii, maa def lii, man la.
Maa déposé.
Maa def lii, man maa def lii, maa def lii, dem ba assemblée. Taxaw daa dee filmer boppam, ngelaw léegi yëpp jaral na ko. Mais maanaam na nit ñi gis ni Karim def na lii.
Wan ñu assemblée teg ci.
Maanaam moom boppam quoi. Karim réew mi sax ñoru ko.
Te li mu sol daa oyof lool.
Réew mi ci boppam intéressé wu ko. Maanaam jëmmi boppam ji moo ko ñor. Du question que ni, wallahi du question que ni pour kii ko, mais xoolaat leen jaar-jaaru Karim. Maanaam man lépp man la quoi.
Mais nee na Sénégal lay xeexal de àlla.
Xeexalut kenn ku dul boppam. Yaa ngi ma koy ñàddal nii.
Nitu dëgg la.
Ana ñamu àndaloon? Ñëpp banañ ko dem seen yoon, moom doo ngay nekk wër ci mbedd yi léegi naan mouvement nitu dëgg.
Mouvement nitu dëgg.
Kan ak kan?
Mouvement nitu dëgg.
Nañu wax sax lool, mouvement bi kan ak kan ñu ne?
Moom rek.
Ci façon de génn nañ moom.
Téléphone am.
Ah.
Moom ak téléphone am.
Waaw, yor sa téléphone du wër réew mi filmé naan waaw ñu ngi nii mouvement nitu dëgg, ñun nii ak naag na le. Ah, maanaam lépp ci boppam lay dellu quoi. Amul lenn loo xamante ni bii kii na ko. Xam nga, gis nga àddina, booy xeex da ngay cohérent tuuti ci say mbir. Après mooy tax nit ñi xam ni yow li ngay def nii kat tegu na ci xel, tegu na ci ay xalaat. C'est que nan nga mën a taxaw nga ne man de dama ànd ak ñii pour ñu xeex réew mi. Boo bëgg léegi ni lan la fi mën a teg ci penc mi? Karim lan la fi teg? Jasneeru Sonko bi la fi teg, na jasneer bi muy sol.
Waaw.
Da ngay xool rek li Karim di wax.
Ak salaire 15 millions.
Salaire.
Salaire.
Yaa ngi dégg?
Looy wax Jomaay?
Ñëwaat na.
Looy wax
Ñëwaat na, nee na Loolu émission la bu mu doon jéem a def.
émission la.
Émission bi dee na.
Émission ba dee, émission bi daa judd rek faatu. Beneen bi mu doon def léegi, maanaam léegi mi ngi dal ci salaire u gars yi. Tey jii gis naa benn vidéo am sax boo xamante bi mi ngi naan El Malick bi mu ñëwee fële ci kii ba ñoo bokkoon fu ñu nekk, nee na après ñu jox ko kii nu mu tudd, kii bracelet.
Bracelet.
Moom la takk daal day génn.
Ah, léegi mi ngi ni am na salaire 5 millions, xaw ma lii bu dut lii, est-ce que lan maanaam.
Te loolu iñaan lay indi de.
Waaw, gis nga yooyu muy kii noonu mi ngi mi ngi génnewaale Benn yéene woo nit ki lii quoi.
Mi ngi démb.
Li mu am.
Maanaam loolu doonu tut sa problème ak réew mi ba sa problème ak nit ki am lii la.
Di ko tudd sax.
Sa problème ak nit ki lii muy am.
Quoi.
Comprendre Maanaam barki Dembo Njaay, man ak moom
Diw lii lay gagné ak lii lay.
ñoo doon Ñoo nekkandoo woon
ñoo nekkandoo woon fii.
Mais loolu la Yàlla dogal nag.
Waaw, mais xamu ko.
Karim.
Ah.
Yow yaa xam ne lii la Yàlla dogal.
Yow, président Diomaye mi, ñaata nit a lay seetaan te ñoo daan daje ci manifestation yi place de l'Obélisque?
Waaw.
Ñu yor ay pancarte.
Mais doo nangu.
Waaw.
C'est que nit
Démb dama gis démb dama gis Ousmane Sarr publier benn photo am ak Diomaye.
Waaw.
Waaw.
Ousmane Sarr.
Waaw.
Benn
Gis nga nit.
Ci manifestation.
Waaw.
Waaw, gis nga nit.
Ndeysaan.
Gis nga nit nangu lu am solo la. Maanaam nangu dogalu sunu borom.
Dëgg la.
Mais c'est que le problème mooy lii mu nekk nii baaxul ci moom de. Parce que yii mën na leen di feebar yoo xam tamit doo xam lan la, parce que ah non, mais c'est que lii baaxul quoi. Billaay, c'est que xam nga man pareen saay maanaam dafa dem ba léegi affaire dafa mel ni daf ko jàpp mu traumatiser ko.
Voilà.
Feebaru
Ba léegi sax ay waxam sax koy naawut. Xam nga Omar a ngi wax sànq, gis nga Omar. Mbirum góor jigéen yi, lobby góor jigéen yi moom defe naa ni sax am nañu ci keneen kuy dimbali àddina bi. Trump ba mu ñëwee fële moom defe naa ni yii mu taxawal yëpp, yi góor jigéen yi daan nootee dëkk yi yëpp, boo deful ndànk dana nasax.
Trump, waaye. Waaw.
Waaw, parce que am na yoo xamante ni bi te góor jigéen yi moom seen mbir ñi ngi ci ay xat-xat, ñoom ñi ngi ci ay xat-xat ci jamono ji nekk ni ñoom yoratu. Bu dee Karim loolu la yaakaar nag, defe ne bu pësee foofu Dina mën a yëngalaat kii bi, état bi day daw ci loolu.
Yëngalaat affaire.
Lu mu ciy daw? Parce que góor jigéen ñi fi mu toll nii ñoom ñoo nekk ci kii, démocrate yi ñoo fi ñëwoon di def promouvoir góor jigéen ñi. Trump bi mu ñëwee lu mu wax? Góor ak jigéen laa xam.
Tey loolu la Yàlla wax.
Yeneen yëpp football naa ko ca ajak jet.
Dëgg la.
Ah, tey jii boo demee Russie, góor ak jigéen lañu xam, xamuñu ay góor jigéen ak ay kërëb kërëb.
Transgenre.
Ah, demal Chine.
Wallaay.
Ah, demal dëkk yu mag yi, lan lañ xam? Lobby yi fi nekkoon fi mu toll nii ñoom ñoo am seeni jafe-jafe.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Donc bu fekkente ni bi dafa jàpp ni loolu nguur gi da koy ragal, loolu amul dara loo xam ne nguur gi da koy ragal, mais nag nguur gi nekkut ci sa programme. Comme li nga wax sànq, loolu mooy ñëw.
Nekkul ci agenda.
Nan moom programme am lii la yor téléphone di wëndeelu na wëndeelu mën na def nekk, mais nag
Na liggéey. Na liggéey, Alaaji,
Lépp ci Lépp ci xeexal Sénégal.
lu programme am du programme nguur gi.
Mais li saa tey suba, tey la xaw ma démb dama dégg ngeen naan Karim bi gars yi la woteel, kan moo ko doon seen émission Jomet ci suba.
Ala.
Non, Assane moo ne dafa yaakaar ni.
Dafa yaakaar
Yaakaar na ni.
Parce que dafa woon mouvement di day soutenir.
Mais man gëm naa ni ah Karim dem na ba ci urne bi.
Mën na leen a bañ a lu ne mën naa ne.
Fala mu ne ñii ñëpp mu xool xool ne ñii ñëpp ñoom lan woteel, kon man du ma leen woteel.
Waaw, mën lu ne mën naa ne. Waaw.
Daa bëgg dëgg.
Lu ne mën naa ne.
Boycotté.
Waaw.
Karim guerrier la.
Comprendre, c'est que lu ne mën naa ne.
Karim nañ ko invité talk show waay.
Donc il faut que
Karim.
Ah, Karim woo ko.
Karim
ñoo boycotté.
Non.
Woo ko.
Xoolal man xam
Woo naa ko, mu ne ma aw ma jot.
Omar.
Ngoon jot ma gis ko Africa 7.
Karim benn discours la am. Yow Karim, ba nga ko xamee da ngaa gis muy wax ci économie wala muy wax ci éducation wala Karim benn discours la yore.
Karim.
Mooy discours am bii.
Mais guerrier la.
Boo ko fi invité, lu muy wax?
Guerrier la.
Woo naa ko de, mu ne ma.
Non, day ñëw, non, day ñëw, day ñëw, naa ko woo. Naa ko woo mu toog.
Boo ko woowee du ñëw de.
Boo ko est-ce que dina ñëw, Omar?
Non, dina ñëw.
Ah.
Peut-être man yow la Omar yow.
Parce que boo ko woowee day wut prétexte. Day naa foofu kii moom waxoon lii.
Voilà. Saa moom waxoon lii.
Ki muy roy du yonent daaw def loolu yonent.
Saa moom waxoon lii.
Karim ci raag la dëkk, jënu kolobaan yi ba tey musul bàyyi.
Ki muy roy.
Voilà.
Guerrier la, guerrier la, non, guerrier la nag.
Karim daal daa mel ni bu toogee amul combat rek fëkk jël benn daal di koy yàkki moom.
Da koy iri.
Voilà, mi ngi noonu nag, maa jigéen di la jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat daje ni ki ëllëg ak jàmm, nga daal di teewaat fi nag.
Incha
Incha allah.
Jërëjëf Ndeya, merci beaucoup, kontaan nañu.